صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة.
Waaw, ñooñu nag ñu gis ñooy waa Ahlu Janna Jeysun 313. Ñooy waa Ahlu Janna Jeysun 313, ñoo nekk noonu. Ñoom wax dëgg fa Yàlla, bu nu yëngu rek sun xel day dem ci ki nga xamante ni mooy jëriñ Ousmane Ndiaye Jeysun waa Ahlu Janna. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi leen gis noonu.
Noo ngi nii di siyaare si Mbàkke, nangul nu ko. Noo ngi nii di siyaare si Mbàkke, nangul nu ko. Sa leer gi fi lay jóge di tas di dem fu ne. Sa leer gi fi lay jóge di tas di dem fu ne. Ñëpp a ngi lay sant Mbàkke, xewal yaa ngi fu ne. Ñëpp a ngi lay sant Mbàkke, xewal yaa ngi fu ne. Di tas di dem fu ne. Sa leer gi fi lay jóge di tas di dem fu ne. Ñëpp a ngi lay sant Mbàkke, xewal yaa ngi fu ne. Ñëpp a ngi lay sant Mbàkke, xewal yaa ngi fu ne.
Leer gi fi lay jóge.
Ñëpp a ngi lay sant Mbàkke, xewal yaa ngi fu ne. Ñëpp a ngi lay sant Mbàkke, xewal yaa ngi fu ne. Ñoo ngi nii di siyaare si Mbàkke, nangul nu ko.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ngi noonu. Waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké ngi Noreyni ngi noonu. Macha Allahu rabbi. Ñu gis Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ne leen li nga xamante ne mooy valise nañ ko defal, ndax ñu ngi sa gis Serigne Gana Missirah mu ngi noonu moom it ci jotaay bi, di gis ki nga xamante ni mooy Baye Cheikh Ngom Rijal di nijaay ci Serigne bi.
Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo wax ni bañ naa ko te it rus naa ko, wallaahi jomb naa ko di wuti leneen lu dul mbiram. Man Modou jomb naa ko, lim ma defal lépp lépp ma jël leneen weccee ko, moo di dëggi dëggi goree di te man loolu jomb naa ko. Li ñu bëgg rek, li ñuy sàkku rek maag sama njaboot mooy mu gërëmal ñu li ñu koy liggéeyal, te it bëgg nañu ko. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñéppay jug laxasaayu ba ni kodd doon ay jàmbaaram te duñu bàkku. Albatalu man nii moom laa moo ma def nii ba tax may bàkku. Ku mu ko def boo dee sant nga wut tama tey bàkku. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf Mbàkke. Laa fii à laaf dangaa daan te bàkku woo. Ñun ñi nekk fii yëpp di lay bàkkul. Waaw, dangaa daan te bàkku woo. Ñun ñii ñëpp jug di lay bàkkul. Mbàkke, dangaa daan te bàkku woo. Ñun ñii ñëpp jug di lay bàkkul. Jërëjëf Sëriñ Tuuba. Ku dul Yàlla doo ku mu tànn doo yéeme. Ibnu Abdallahi ak Aminata la tànn, moom it mu tànnaat bàyyi Moominatu, Muslimatu ak Moominatu ak Mashkuratu. Kaleen bàyyoo moo di bàyyi Xadijatu. Dikkati naa naan la Mbàkke jërëjëf, tey jéggalu wérdi yi ndax damay kuti. Doy loolaa tax mënumaa jekki di bind, doy loolaa tax.
Mënumaa jekki di wérd di la santey sama wérd da koy bind. Fu ma yendu mbaa ma fanaan di bind, di la sant ak di la tagg, yaa jar bind. Malaaka yee ñoo lay seede ne yow kenn nga, ndax buur bi nga doon kennal te lu mu def bëgg nga. Yonent bi nga daan bëggee te daa ko way itam, mu daan la sotti ay mayam te daan la kañ itam. Ba buur bi ne malaaka yi ñu sant la, la sa jinne yi topp, ku dikkaat it sant la. Ñëwoon wiir wiir ak ñëwoon ca baafale, ñépp la daa tagg ak waa Libreville. Sax ban baa ngi tàggoo te yëgle Ramadan, sa weeru bopp bi nga fonk mooy Ramadan. Manaan la balay xat na nga ma xaañ, xam nga ma xam ci weer wii nga ma war a xaañ. Na dal ci sama bopp te bu mu dal ndànk, na ni rajax ba bopp bi toj ndax yaay banque bi ubbi bëccëg ak guddi, suba ak ngoon. Ku indi sek nga fay ko ci kun fa yëkkun. Man de sama sek bi ma bind, soo ma ko fayee dinaa tiitaru te duma ko fowee, te bu matee li may mbébét day yaatu te dinaa liggéey lu yaatu. Dekkee cant te koy mujjee laay def muy sama gàllaaj, sopp la rek laa def. Jërëjëfe Serigne Touba. Jërëjëfe Serigne Touba. Jërëjëfe Serigne Touba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, siyaare kilifa gu baax bu tedd gi nga xam ne moom la ñu taxaw ci wetam, muy sëñ Ahmadou Mbacké Kara Noreyni général, di pànkum sëriñ bi. Ñoo ngi koy nuyu bu baax, di nuyu bokk yi fi teew yépp, di santati nag, di delloo santati ci jataay bii, ci daje bii nga xam ne sëriñ bee ko woote tamit bisub cant, te bari ay màndarga yu ko wone. Doyoon na ci li mu waxal boppam te ñu jàng ko léegi, te mu wone ko ci digganteem ak ku tedd ki, ci di ko kañ, di ko ñaax ngir ni mu ko def ak di ko jox boppam te di ca seey te bañ caa bëggati dara. Tey wone ne lépp lu yëngu rek mooma ca moom la ko jëmale. Lii nu jàkkaar lool nag am na lu muy màndargaal, mu di bato bi nga xam ne ci la ku tedd ki Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul yéegoon ba muy dem ci liggéeyam boobee di liggéey li Moustapha sallallahu alayhi wa sallama. Tey Cheikh Abdoul Aziz Diop mais nga xam ne moo ko màndargaal ci lu mat juróom-ñaari weer, liggéey ko, andil ko sëriñ bi. Xam ngeen ne boo xoolee nataalub liggéey bi ak lim màndargaal, te moom mii ko liggéey nekk taalibe Cheikh, waaye nekk taalibe sëriñ bi ndax cofeelam ci moom, mu tànn Cheikh Amadou Mbacké Kara Noreyni mii ci bis bii nga xam ne ci lay sant ku tedd ki Cheikh Amadou Bamba, andil ko lii muy bato bii nga xam ne màndargaal na melo yi, màndargaal doxin yi. Gis ngeen li ci tabbi lépp, boo xoolee am na ci foo xam ne xasida ak ayeesa minnillaahu la, nga xam ne da cay màndargaal li ci sëriñ bi waxal boppam ci ñett yu jëkk yi rek, nga xam ne ayeesa minnillaahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu biya wali. Te loola moo di daan gum daan iblis ak naagu iblis naagu ci moom ca mënatu ko yàqal dara. Waaye nafaa li xayrillah xablu fi ndari bi ahli badril usudi kadri, te ñooy ña ko doon wettali di ko gunge, nga xam ne moo leeralal boppam ne sunu boroom a wax ahlu badri na leen sama jaam bii daa nam ma liggéey rasulullah, noonu yi bëgg a dox digganteem ak ñoom. Bis ni ki tey nag tabbal naa ko ci seen biir, ñu ne ko radina xabil naa, nangu nañ te ànd nañoo ak moom, duutu nu nangoo dara jëm ci moom. Ba ca toppit mu ne nafaa li xayrillah fi ndakaaru kulla adan li jarrahu makaaru, wépp lor woo xam ne noon bu bon boobu di pexaakoon bi daf ko fexe woon, yàlla dàqal na ma ko mu sori ma ca ndakaaru. Waaye bato bii nu jàkkaarloo nag lam ca misaal mooy allamani arrahmanu fi safina bi annani xadimu til madina. Yàlla sama borom mi nga xam ne mooy arrahman di aji yërëm ku ko soob tey ak ëllëg, ci gaal gii ci la ma xamal ne may kay liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi annani xadimu sil madina. Kon sëñ bi tey bu ñëwee andil ko mandargaal mii day tegtale ak bëgg la muy jariñ. Dañuy wax ne bëggu kese dafay am lu koy dëggal, te mooy lii jeex ca takk. Ndax nii la sëriñ bi defoon ci Moustapha, jël léppam jox ko, ba muy dem wéet àndul ak kenn, ba muy ñëw wétaliku àndul ak kenn, waaye bi liggéey bi yaatoo ñëpp a ci bokk. Lii fi ñëw tey nga gis ne lépp ay cadeau la yoo xam ne ca septembre ba la woon, 5 septembre. Kon sëriñ bi day mel ni mbiram dafa am lu muy dëppool, ndax bu ne 5 septembre doo ak neen am na lu mu dajeel, moo di bis bi nga xam ne ci la ku tedd ki taxaw ci kanam gouverneur, taxaw ci kanam conseil privé bi, ñu jàkkaarloog ñoom. Te loolu misaal moom it am na ci mandarga yi, mu taxaw fa taxawaay bu wér, waxal fa boppam ne Mbooleem nar yi nga xam ne ñi weddi Yàlla taxawaloon nañ ko, mabbu naa ko ci saxal ne Yàlla la koy buur. Hadamtuma banaahu kullu man jahat min al fira bi qul huwa allahu ahad. Mabbu fa lu di neen, taxawal fa dëgg. Mu tànn bis boobee nag ngir jaloore jaak ndam ya, moom it mu nekk bisub ñëw jamonoom. Waaye gis ngeen lii suñ ginnaaw lépp di loo xam ne ay mandarga la yuy tegtale ay cadeau yoo xam ne it njaboot gi andi nañ ko jox ko ko. Tey jii mu woote waat bisub santati, di sant sëriñ bi, te xam ngeen ne lu ne nopp dana ko daloo di ko dégg, waaye am yitte ju toll ni ay millions ngi lim ci jërëjëf Sëriñ Touba, nga di ko génne ci saw làmmiñ du la doy, ngay santaane ñu di la ko defal ba loola am, nga daje bis di delloo cant ga ñu andi leen màndargaam la mu tabbi woon liggéeyali Rasulullah, loola wone na nungub liggéey ba nga nekkoon. Mbir mu ci nekk dafa am lu ñuy wax ne da nga ko ca istixaara, natt ko ca, ndax mooy dem gi. Kon sant gi bu dem gi amuloon, cant gi du am, ndax lam waxoon ne ana lam azhab illa li xidmatin qumtu biha wa silaahuha fi hasa safar faqat. Damay wuti loolu mënta yéwén, mënta am, mënta mat lu dul ci liggéey bi di tukki bi. Kon nag te dox ba dara waralu ko lu may fas yéene doon jaamu Yàlla buy liggéey Rasulullah. Masiri kaw ni abduhu xaadima nabi wa am lul baraya lil ilahi yasiru. Kon yërmande jooju sëñ bi lamboo woon mooy ji Cheikh Ahmadou Mbacké Kara Noreyni lamboo woon. Nu ne tudde na ko, nu ne tudde na ko boppam, nu ne ngir xañcoo ko mbootum sëriñ bi, nu ne wàccee na ko boppam ngir xañcoo ko mbootum sëriñ bi. Mës sa damoo la mu doon, mës sa damoo fa mu bokk. Lu gën a suufe, gën a loru la sëñ Tuubaa waxoon ci Rasulullah ne sama lex bi laltaay naa ko ci sa ron ndëggul dàll yi, aka neexoon nga gel mbatuma. Noonee la def, ma ngay waqi, ma ngay daw, ma ngay tëdd, ma ngay bërëngu, ma ngay yuuxu, ma ngay woote ngir sëriñ bi di ko gestoog di ko wuy si. Waaye Mbakke, sëriñ bi wuyu na la ci wet gu ne, ndax ku ne na nga ko def rek noona la lay def. Jeex nga ci moom takk, mu jeex ci yow takk, nit ñi sopp la di wéy, ndax waxtu wu ne yaa ngi koy joxe nit ñi. Waaye da ngaa dimbalewaat nit ñi nag Mbàkke ci màggal gi, ndax jërëjëf Sëriñ Tuubaa day baat yu gàtt tey liggéey bu rëy. Wax gi nga koy wax, bu doon yow keppa la muy defar kenn xamul nu mu toll, bu doon kuréel ya nga ko tàmmal kenn xamul nu mu toll, waaye da nga koy yaatalaat nag ci adduna bi nag. Loola nag mooy cant gi. Kon nee na Yàlla yàggal Cheikh Ahmadou Mbacké Kara Noreyni te wéral ko ak bëggam lépp mu am ko. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Gis ngeen, wallahi ak cant bu nuroowut ak bàkku booba des na. Ana baara gaawal.
Ak cant, ak cant bu nuroowut ak bàkku dafay des. Xoola ku tedd ki ni mu dëkkee ak man ci ay teraanga ci saa su nekk daaye man. Waaw, waaw, ku tedd ki nii rek la dëkkee ak man ci ay teraanga. Waaw, ni mu dëkkee ku ak bàkku ak cant bu nuroowut ak bàkku dafay des. Ku tedd ki bakar fegu gi ma defal dafa fës. Waaw, xool leen lii, valise yaa ngi nii, mën nañu 15. Néew ma yëpp a defub xaalis, waaye bu ci nekk am na am koom. Ndéem ku sant ñu di la dolli Mbàkke, alhamdulilah.
Damay bañ ko defee ne mbaa valise yi dem na, damay bañ ko defee ne valise yi am daa am xaalis. Damay bañ ko defee ne valise yaa ngi woon fii, ñoom soxna fekkuñu ko fi ak soxna déggen. Waaye damay li ma wax ni lu nu wax lu nekk dañuy répété la nu waxoon la ñuy waxaat. Xam ngeen ni soxna Dieng Mbacke mi kenn du leen ko présenté, bëggul sax ma feeñal secret, waaye téere bi mu doon bind ci man noppi na, te téere bi balaa yàgg dina génn. Xam ngeen ni jigéen ju nekk intellectuel depuis Senghor ba léegi, Yàlla boole la ak dongo bu mel ni man, nga vivre ak moom li nga vivre ak moom, am jotug di bind ci moomu téere dafa raar. Waaye nag man njëkkewuma foofu, ma ñëw, ma ñëw, nit ñee dul settantal, waaye man maa njëkk a nekk premier couple bu dugg parlement à travers le monde. Te ñu ni Sëriñ Laay Baye Ousmane dalal ma fee baa ca Cunkóoli. Loolu sax ñu ko am bariwul. Wàll yu wala dalal baa, même bu dul sa baay, waaye sa baay doon wàll yu mu leer ne la sa baay wàll yu la, mu dalal la baa. Waaye nag man tëbul tëb dalal ma baa ci mata dal, damaa léejoon, moo tax mu teel ma dalal baa. Ndax ñaare ñoom seen doom duñ ko dalal, dañ koy joxe keneen dalal ko jàng. Waaye man am naa boobu chance, am naa chance su wàll yu dalal ma baa. Su ma neexee di ci sëmi, ndax dafa raar wàll yu wala dalal baa. Man nu ne laay sante, Su ma neexoon sax di walis, su ma neexoon di sant di walis.
Sëñ Modou Kara, yàlla na nga fi yàgg. Jërëjëf sëñ Modou Kara, yàlla na nga fi yàgg. Yaa gore, yaa am fit. Boo amul fit nag dana ma jaaxal. Li tax ma wax loolu mooy lan? Sidna Ousmane Noreyni dafa ne ma kaay foroote ma. Ma di ko foroote, dënn bi def ay terrain mel ne jën wu ñu firiir. May wax saam xel ne kii de xanaa dafa bëggoon rey sëriñ bi. Mu ne sëñ Ndiaga loolu la de, xare Badar la. Daan na Rasulaay xam na ma de. Ba ma engagé yéefar yi, jaas yi fii la noonu daal di wëb ci gannaaw, na xoola gannaaw ndax ñu ngi gis léegi. Ma ne benn léegi nekku, mu ne Cerno xam na Sëñ Tuubaa xam na ma. Am naa ngërëm yonent bu yàgg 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 yàgg. Kon balal si buri nii rek nga war a mel.
Ma leeralal la ko. Ma ñëw, Njaga li mu bëgg a wax mooy li ñuy tuddee renaissance. Seydina Ousmane daf ko doon bësloo. Mu gis fa ab léget. Mu ne ko Mbàkke, lii la la? Mu ne ko ca Badar la woon. Ah, foofu duma fi sori ndax Sëriñ Abdou Khoudous daf daa am lu mu daan wax. Nee na wax ci Ceerno porté wul ci moom. Waaye man fii moom, ba ma dem Moodu Mbàkke fii, ba kër gi nekkee fee, bu làmb ji tëgg ma taxaw ci fee kër Amadou Samb gi nekk fee la làmb ji nekkoon. Waaw, booba bu ñuy tëgg làmb ji, bu ma yéegee rek damay jàkkaarloo ñëpp, mbër yeeg yëpp, ba baaba looy laaj li ko sëng ga defoon, door ko gémmiñ gi naaj. Ñu ne ko baaba looy laaj, mu ne docteur ba laay laaj. Ñu ne ko baaba looy laaj, mu ne yoonu kër ga. Fi la ma fekk. Dañ ma ko daan tere nag, xam nga yéeg di seetaan te foo tool yaa ngi gestu ba xam borom kër gaa ngi ñëwam de, da lay tere yéeg di seetaan làmb ji. Waaye sëñ Cheikh Awa Balla ñëw bis rek daal ni bi yoon ku tëgg mu wàlli si. Loola fa jële làmb ja. Kër ga lakk, ñu toxu si fii. Looloo ñu indi fii, waaye kër gi fee la nekkoon. Waaw, booba laa doonoon Moodu Mbàkke moo xam ne nag chef ñëpp nag. Waaw, chef borom kër gi ak ñëpp rek. Waaw. Moo tax may tere xale yi football, ndax liñ ma ko daan tere moo tax ma leen koy tere. Am naa doom ju nekk fële ca France sax, tubaab buy ñuul la, soxna xam na ko, xam naa yaay ji day bañ ma koy tuddi ci mbooloo. Te Paris Saint-Germain soxla ko lool, waaye ma ne ko, ah, sant wi day ma ci jaaxal, donte français la, foofu la juddoo itam de. Fi mu toll bu yaay ji dégg di xuloo, booy dégg rek bañ ma tudd leen. Waaye loolu ma ko tedd ki defal man, àdduna mën naa dox ba France, gouvernement France, sama doom nekk fa di dogal. Waaw, soxna mi xam na ci dara. Mi ngi sunu kanam. Waaw. Am naa fa ay doomi français yoo xam ne dégguñu wolof. Nettali naa ko soxna kenn ki bi ñu ma ko indilee, bi ma ne ko je suis trop fâché, daf ne ma faut pas dire trop. Ma ne ko très bon. Non, faut pas dire trop de la ma Xaadim wax, faut pas dire trop. Ma ne ko très bon, je suis très fâché. Waaye man maa war a gën a sant ñëpp. Man ku ma xam. Soxna mi sax dem naa ba ni ma mënoo fexe ba ma gëm ni doo luxus. Ma ne ko loolu de kii man la. Yow ma am ak yow fanweeri at. Ndax nee na koo xam ne demul dikkul te foo soxla xaalis mu ñëw. Ma ne ko waaw, ku tedd kay ma daa mën ak nitam rek.
Nee nga yow yaa daan wax ni lu naan wàllu xaalis, danaan ko fulus maay borom. Jamono ngi ñëw, ku ma neex laa koy jox.
Booba kat awa da ngeen a defe noonu damay lépp, ndax booba 24 at laa am. 24 at ba ma leen di wax yooyu. Booba, waaw, booba ba ma leen di wax naan jamono ngi ñëw di ngeen ma bëgg a gis mu tëleen. Booba du ngeen ko mën a gëm.
Soxna Soxna, samay mbir fii la yemut fii. Soxna Kon da ngaa fen samay mbir fii la yem. Ëllëg man damay tas àdduna. Sama yaay ni la boo tasee àdduna ma jóg di fecc ni tas
Waaw, tabaarakallaahu, xam ngeen ni léegi ñu noddu timis, te gan gi soxna Digeen dañu ko war a yeewi. Maa war a waxtaan ak moom ak soxna tuuti rek ak professeur Niang.
Léegi bu ko defee yéen da ngeen di ñëpp dañuy dem ci tànt bi rek, ndax waaw mooy ndigal li daal.